Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu santee suñu boroom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen masawu coono, di sàkku njéggal ci yéen, di leen jéggal, di sàkku ñaan tam te di leen ñaanal. Di tàmbalee kàddu yi rek ci sant suñu borom, sant boo xam ne su amee fu mu tàmbalee tam amut fu mu yem, ndax li sabab bi dafa bari. Ba jiitu bind gi mu ñu bind def ñu doomu aadama, nga xam ne moo ñu gënal leneen lu dul nekk doomu aadama, mooy xalifatullahi fil ardi, muy loo xam ne mënuñ ko woon a fàggu te sabab lu wuñ ko tim. Ñaareelu sant gi muy imaan gi mu def ci ñun ak képp ku fi toog nga xam ne mosuloo koo mën a fàggu ca sabab lu wuloo ko, muy beneen raison wala boog beneen sabab boo xam ne tax na ñu war koo sant. Ba ca topp ñii fi nekk di leen fi dajale di sopp suñu borom rek, mu jaar ci sëñ Saam wala mu jaar ci keneen ku mënti doon, ndax sëñ bi daan wax ni su fekkee nit ki da ngaa bëgg mu mucc rek, bul xaar ba mu ñëw ci yow, fu mu mën a muccee baax na. Mu doon jàngale bu mu daan jàngale. Kon képp ku fi teew foo mën a bokk, fu Yàlla bind sa mucc, ñi ngi ñaan mu matal ko. Di fàttali leen rek, ndaxte Yàlla dafa wax ne maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuna, illa bindug doomu aadama ci suuf du dara lu dul ngir mu jaamu suñu borom. Loolu tim war a doon source d'inquiétude, war a doon luy sabab ak njàqare, ndax bind gi mu bind ñu nekk doomu aadama, nekk jullit tim dafa am liñ naan ay danger, ñu ay xatar yu ci bokk, ndax doomu aadama dafa bokk ci ñaari mbindeef yi nga xam ne ñoom rek ñooy tooñ suñu borom, ba noppi mu jël ko nag teg ci beneen xeet wi nga xam ne tooñkat la. Suñu borom nekk ku xereñ, ku bari kàttan, tënk doomu aadama ci ñaar rek, muy jamono ak barab, bàyyi ko coobareem ci mus cee mën a tënk benn te du ci tënk benn. Kii la tënk ci jamono, waxtu wala soxlaa xam na waxtu woom lay jël si. C'est comme mun loo nekk fenn ci beneen barab ba suñu borom bindut, su la joxee rendez-vous tam xam na fam lay jëlee si. Muy lu mat a mat xel, mat a bàyyi xel tam ni kàttan weesuwut mën a wéet ak ku la neex te foog ko neex te waxtu woo mu neexee te keneen mën a bañ a fekk wala mu xam ko. Muy lu war a sabab njàqare, ndax kàttanam àgg na ci lépp lu mu mës a bind wala mu bind ko, mën naa wéet ak moom fu keneen dul xam mukk, mukk, mukk. Am kàttan boo xam ne mën naa boole ñaari ruux ci genn jëmm, wala mu jël genn ruux séddale ko ñaari jëmm, indi ñaari mbindeef yoo xam ne duñu bokk jamono mukk, duñu bokk barab mukk, waaye lépp ñoo ko bokk. Muy kàttan dëgg. Nit ki soo xoolee ni sa dara ajuwut ci yow, te lépp loo am fépp foo jëm ëllëg, ki la ko defal ci boppam am na leneen lum la sant ci ëllëg dina la ko laaj, nga war di tey ci yu bari. Di sant ñi ma fi àndal ñëpp nag, ak ñi nga xam dañ fay ñëw ngir sàkku fi lu ñu dolli ko rek. Du ñu wax sax dolliku, waaye lu ñu fàttaliku, ndax sëñ bi moom lépp lu fi ma doon wax, wax na ko fi ba noppi. Xër gu mat rek moo tax nit ñi di teewlu. Ñuy dolli tuuti rek, ndax sëñ Ablaye li mu wax moom kenn mënu cee baat, waaye dañoo xool ne siècle bi ba mu xewee ba léegi, l'islam ci ay noon yu koy noot dong ci la nekk, ci musula jóg ci li koy daaneel di ko rëppel bis bu ne. Kon war nañoo am ab xalaat bu bees. Lépp li fi sëñ Ablaye wax muy jihaad, muy jihaad bi nga xam ne naan violence rek lay doon, parce que du jihaad, muy jëfandikoo ngànnaay ngir faat doomu aadama. Tubaab bi moo ñu ko dàq fopp, kon du yëfi jullit. Te soo xoolee ni ñiy xeex lislaam fexe nañ ba kër gu nekk, ba ci néeg yi, Fexe nañ ba samp fa seen instrument wala boog seen jumtuwaay boo xam ne bés bu ne mi ngi xeex jullit bi ci nit ki rendre ci compte. Kër goo dem, télévision ba gën a rëy la ñuy wut. Fexe nañ ba boroom kër yi teg nañ leen ay yitte, ñuy xëy subaak ngoon ngir bañ a fekk fa jigéen ña wala xale yi yàqoo. Fexe ba libéré jigéen ñëpp, ndax seen warugar muy war a taxani, muy war a rooti, muy war di def liggéeyu kër gi yëpp, fexe nañ ba teggee ko ñu teg ko góor ñi ceeguñ ko. Muy am jot dëgg, ndax léegi góor ñooy fay robinet yi, kon ñooy rooti, ñooy jënd gaz bi, ñooy taxani, ñooy dem ci tool, ñooy fay mbindaan mi, kon ñooy def kër gi. Jigéen ji am temps bu ko mat sëkk toog ci lan lay war a ma occupé la ca des lu dul ci àdduna rek. Fexe ba gone yi ci boppam li ñuy ëpp seenu nekk ci mbedd mi la, waaye du nekk ci kër gi, muy làmb yi, muy football yi, nga xam ne yooyu yëpp ay matuwaay la yu ñuy jëfandikoo bés bu ne, muy jël jullit bu ne di ko delloo ginnaaw ci yëgu ko. Ci liy xatar dëgg, bés bu nekk ma wax ko, Oustaz Ndiaye defoon na ko fi, yor micro trottoir ci réew moo xam ne dañu ñi fi ëpp ñëpp jullit la, muy laaj lan mooy charte jullit, kenn xamu ko. Muy wane ni li sëñ bi daan wax ni su docteur yi feebaree moom malade yi xamuñ fu ñu jëm. Muy ilimaan yi, muy sëriñ si, muy éducateur, ñëpp fay seen tâche. Ca amul kenn ku ci jëlagum conscience pour xool lan mooy solution bi, lan mooy remède. Ahmed Deedat mos na koo wax égyptiens yi ni leen yéen amu leen lu ngeen wax, da ngeen ñàkk fayda, 85 millions de musulmans, 5 millions de chrétiens nekk seen ci mosu leen a fexe ba delloo leen ginnaaw. Li mission jullit bi fii ci boppam mooy fexe ba defar ay jullit, defar ay jullit ci ay jullit nag xàqan. Waaye soo xoolee lii xeex lislaam muy gën di jëm kanam, waaye lislaam ci boppam ci xolu doomu aadama day deltu ginnaaw rek. De ca li sëñ Ablaye wax na ko, fardu ayni la, ku ne war nga def jihaad boobu. Fu muy tàmbalee dañ naan gouvernement bi de ah kay soo yaroon sa doom sa kër tim, li muy génn di dem ci école bi, dina dem ci mbedd ma, infrastructure yoo fa nekk yëpp ña fa nekk, su fekkee ne ci boppam lañ fa am jikko ju ñaaw, fokk mu jëlee ca mbedd ma indi ci kër.
Dëgg la.
Dem nañ ba crise de conscience la ñu am, nit ñi xamatuñ sax fan la ñu war a tàmbalee bale, te suñ balee tam xamuñ fa muy jëm. Loolu mooy danger bi gën a mag. Ñu ngi leen di masawu coono, jërë ngeen jëf.